Gati oto chambure.
La zumba gorwe la la kwanjare korteningi gati woto.
Rahmani rahim pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim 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 pangatin yo malike.
Waaw, asalaamaaleykum yéen sunu mbokku internet yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu nuyu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, di nuyu waa Ndar yëpp, di nuyu waa Guet Ndar, di nuyu waa Goxu Mbaaj, di nuyu waa Yaraax, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye seetoo champion mag ñu koy wax Alioune Seye 2, ko xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal parce que champion la. Su bëree Guédiawaye ñëpp ay génn ko jàppale parce que lii da wane na ko quoi. Bon, tey nag moom seet si woon quoi, ñu champion mag ko xam ne kenn dootu ko présenté. Dama naa sos mujj bëree la.
Waaw.
Waaw, daan ko jëlee bu rëy si combat Issa Pouye dem yàgg, waaw, yàgg yàgg daanoon quoi. Donc tey Alioune Seye 2 ñu lay nuyu, tey Mak TV moo déplacé woon seet si la quoi.
Waaw, gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim. Gendar maa ngi lay ziar. Man moom damay bëri, damay dóor, damay xeex.
Su ma déggee li mbër li promoteur soxla si mbër yi am nga ci yow.
Waaw.
Da ngay bëree combat day yegg, da ngay mobiliser. Léegi pourquoi Alioune Seye 2 war a mën am combat? Mais damay man mais damay laaj appel nag Fallou Ndiaye, Gaston Makan Meng, Kandji, xam nga promoteur yëpp lii Nicolas Pape Fall nañ ñëw tëggal Alioune Seye 2 combat dafa war a bëri. Ay génn keeree gi Moussa Ndoye gi ñooy war a toog di service lamb parce que dana privé dafa war a bëri, dana war a am combat parce que nekkul dara yow Guédiawaye ñëpp parce que waxuñu Alioune Seye 2 ku baax la, ku yëg ngir la mbër mbëri amee combat da ngay jóg jàppale man mën naa seet bu baax la xool dara nekku si. Kon nag gars yi seet Alioune Seye 2 mu bëree am combat war a bëre, war a bëre quoi, war a toog ñëpp ay dara namm.
Gendar loolu moom mooy yoon. Bu ko waxee si boobu man damaa war di bëri. Xam nga tax mu war di bëri mooy ñi tëgg promoteur buy tëgg ngir am lu xam ne boo ko bu la tëggee am leneen lu xam ne Waaw.
Mu ngi si yow. Man rek xam nga jëm teewal Guédiawaye sox yi maanaam boo ñaa daan mooy du bëgg a daan waat parce que boo jógee si kii lu mu tudd daan sax Franc moom di daan du bëgg a teg ñaar defet.
Waaw, loolu poids bu diis loolu seen côté, mais ba tey loolu lu tuuti la ci côté ci kii bi, loolu lu tuuti la ci joué rek, mais ñoom ñaar ñëpp ñëwoon nañ pour daan. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñëwoon nañ pour daan, mais làmb moo baaxoo noonu rek. Làmb moom li ngay bëgg yenn saa yi am day wute, mën nga ñëw di xool ndax làmb ji dina dëgër, nga ñëw làmb mu nooy, yenn saa nga yaakaar ne day nooy la, nga ñëw mu dëgër yàgg lool ba jaaxal, parce que loolu ci làmb la bokk.
Mais sa relation Moussa Ndoye war na nekk wala boo jógee si victoire mu jógee ñaar defet.
Waaw, loolu kay làmb da loolu làmb dàq ko.
Mais Alioune Seye 2 Moussa Ndoye da ko ñamaat ñamaat de, loolu combat bu neex la parce que Moussa bëri nga daan saake saake ki jóge si ñaari victoire daan si sa kuy tam sos mais kon loolu avance gars yi dañ ko dëgg mu dem Moussa Ndoye amul combat.
Loolu revanche bu neex la, loolu làmb la. Làmb Moussa Ndoye mënuma bañ ni mënu ko bañ. Waaw, mënuma bañ ni mënu ko bañ. Boo xoolee moom ci ñaar défaite la jógee, ba jógee ci ñaar victoire. Kon xam nga bu may dem ba ngay jël laa lay wax nii sax, c'est parce que dafa maa yore la tax, mais temps normal du doon tuuti, mën naa am leneen lu ko gën. Waaw.
Da daan ñaari mbër bu mag Issa Pouye ak sos ñëpp ñëpp xam.
Noonu xam nga ak ci façon bi mooy du leen daane ba tax na xam man daal maa ngi fi pour mbër yëpp, képp koo xam ne Yàlla boole na maa moom ñu war a bëri ci kàttanu Yàlla damay jël, aw ma problème ak personne.
Mais léegi bala ñëw si actualité bi maa Alioune Seye 2 dañu gis Siteu en tant que mbër, en tant que champion comme mais ñu gis fan yii maam coow lu ko topp quoi si affaire Sonko, est-ce que maanaam boobu amee peuple mbooloo populaire soo ma dugg si ay détails yooyu ba dañ gars yi gis mer?
Non, xam nga wax dafa metti, wax dafa metti. Pourtant am na si yoo xam ne dañoo gis ne Siteu li mu wax dara newul ci, dafa sensibiliser Sénégalais yi rek. Pourtant li mu wax moom am na droit wax ko.
Ma déglu la, mais pour man li mu wax garaaw la.
Mais wax dafa metti, ba ngay wax ñi gisee nii, nga wax ñi gisee nii, ba tax na moment am na mbir day toll foo xamante ni noppi mooy gën wax. Waaw, ndax loolu bu ci noppi woon kenn du ko ci xas, mais mu wax ko tamit dafa devoir am la, ndax moom citoyen la comme ñëpp, comme ñeneen ñu amee droit di wax seen avis si biir dëkk réew mi, am li leen neex ak leen
Moom porteur de voix la xam ngi si gannaaw.
Waaw, moom am na droit naa xam nga coow man daal gisuma ko ci quoi, jarul woon coow.
Boo wax mun sama kër fii la nekk nii, xam nga bu soir amee du yàq sama oto ak yooyu, maanaam pour man Sénégal ñoo bëgg ay détails rek.
Waaw, wax moo metti rek sa waay, wax moo metti. Soo waxee ni ñu koy gisee nii dina am ñu mu neex, am na mu naqari, mais li ci am ba solo am solo mooy booy wax na nga wax te Yàlla tax rek.
Mais ma doguma la, mais dafa am solo ni moment bii nii moment noppi la. Waaw, man loolu laa gis parce que instant bii nii suñu mel ne Sonko tey léegi lépp la su wax rek Sénégal dinañu am luñ koy
Ma ne la sa waay moo réew mi moo tollu foofu laa la wax. Soo waxee dañu am fuñ la dëkkal. Léegi nag boo waxee lu wër nañu fay ñu ci amoo ci benn intérêt. Wax dëgg yàlla nag moom mooy gën a. Boo demee ba am ku koy far te nga xam ne yow say supporter ñii dañoo far fii, ñi am far fii, dañ la topp ngir làmb, mais am na ñoo xam ne bëgg nañ Macky Sall, am ñoo xam ne bëgg nañ Sonko, am ñoo xam ne bëgg nañ keneen ak keneen. Ñooñu ñëpp da nga leen di bàyyi xel. Léegi nag day toll position boo xamante ni doo ci wax, da ngay noppi nga toog jàpp sa mos sa ñàmm. Boo yor yaa yor sa carte, nit ku ne am nga foo far. Bu jour baa nga génnee sa carte nga wootee ci la nekk.
Déggoon nga affaire adour bi ak temps yi nag
Waaw, loolu yëpp xam nga ndeysaan àdduna bi moo
Mais mbër, est-ce que boo siiwee foo ku mel ne Alioune Seye 2 sama ko dégg si ay détails mel na ak ñeneen ak ñeneen, Modou Lo bëri, Balla Gaye 2, maa boo nekkee xale bi maa bi jóg, est-ce que waroo moytu xool bu baax benn xale loolu moo dee war lépp gis-gis noonu la.
Moom Balla Gaye kuy wax ne bu bëgg ku wax dafa war a bàyyeeg daa waroon a daan ak képp kuy bëgg victoire rek, Balla Gaye moo gën a bëgg victoire ci jour boobu noonu. Ndax moom mooy yeewu fajar, moom mooy yeewu dem, mooy dem saal di contact, di jël xaalisam ay millions di ko ci def. Boobu kenn gënu ko bëgg ndam, mais nit ñi ak xër ak bëgg yenn saa yi moo leen di jàpp bu ko nekk naan waroon na def lii, waroon na def laa, mais
Xam nga man suur ba ñoo ba ñaan ba jooy nii jooy sama waroon tourné ko ba dama ko bëgg.
yow da ngaa bëgg Balla Gaye, yow moom loolu tey ñun xam nañ ko, loolu seede nañ ko, yow da nga bëgg Balla Gaye, mais yàlla ko yàlla defal jàmm daal. Yow tamit yàlla defal la jàmm bu baax nga dëgg yàlla, yow moom mooy loolu waaw.
Ana la dëgg amul combat.
Sa waay waaw moom combat mag waaw taxaw na moo Siteu.
Ah ba yow lu ngay waxee ex lu nga wax ex lu nga xaw a non non non, Balla Gaye Lac de Guiers Siteu taxaw na fii la xew fii si mag fii la amee. Alioune Seye 2 mi ngi toog, ki mooy Lac de Guiers, Lac de Guiers mooy moom. Siteu ak Lac de Guiers taxaw na ex fii xam nga.
Waaw.
Non, yow la wax.
Taxaw na waaw.
Non, bonne nouvelle.
Waaw, loolu taxaw na. Waaw, ñoo.
Mais léegi loolu looy tàggoo ak li wax si Mak TV.
Waaw, di leen ñaanal waa Mak TV suñu borom defal leen tawfiq ak taysir. Yow maa lay remercier ndax équipe yi nga romb bëri na. Yow moom mooy li may wax rek, équipe yëpp, mbër yëpp maa lay jox lance, di leen lancer appel. Guet Ndar si ñun la bokk nekk di def loolu ñun ñuy def nii, ñun moom la doon def, te am na si ñoo xam ne dàquñu ko. Te bu yàlla dogalee moom mu dem ba xam nga yor benn site, ñun ñëpp ñoo ko war a ubbil bunt yi, muy mbër mu mag ak mbër mu ndaw, ñun ñëpp ñoo ko war a ubbil bunt yi. Kum ci woo wala kum ci seet si nga ñëw ubbi ko te xam ne kii suñu la bokk, kii wàññiwul, mënoon na nekk génn ci làmb nekk ci leneen wala mu dem jaay wala muy kii, mais moom làmb la bëgg, ñëw dem ba yor site, xam ne yor site dafa metti, te da ngay woo ci nit mu lay soofantal wala mu lay nangam, xam nga loolu war nañ cee bàyyi xel. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di woo.
Combat day sonn.
Nit gënu ko si àdduna. Yàlla ko xiir si làmb rek, waaye du mbërum làmb, xol bi moo rafet. Di ñaanewul def du def nit lu bon, déedéet. Suñu amee combat am ay saf-saf suñu war a def, dañ koy nëbb. Ñun lu ñuy def jour combat, moom du ko yëg. Ñun lu ñuy def, ñun ñooy jël engagement bi def ko, waaye Alioune Seye 2 du ko yëg. Billaay wallaay taala, nit ku baax la.
Loolu war ne buy bëri ñëppay ñëw parce que nit ñi kenn moomu leen ah.
Te nag lu mu am fii si Guédiawaye kenn amu ko. Moom rek mooy ñëw supporteru maire mosu ko gis yi ote sew di ñëw si làmb.
Supporter. Ay maire.
A barki Seydina Mohamed, Alioune Seye 2 kese moo ko am. Dëgg rek moo ko am, dëgg rek laay wax, moo neex yàlla.
Non.
Ñun moom la ñuy roy ci ay jikko, ci lépp.
Mais yow kenn gënul. Tey laa la xam ni mais yow vraiment.
Non, ci moom. Man ci moom tàggat ñëpp nu moom mel Alioune Seye 2 la, du kenn ku dul moom, nit ku baax la.
Mais moom mu tax ramas bu neex la.
Waaw, làmb ju neex la, njarndeem la, mais moom dañ koy sóoraale, moom dañ koy bàyyi xel di ko sóoraale.
Mais nag fa mu wàññi dóor yi quoi, parce que moo tax gars
Waa gars yi, waa te mu bëri, moom bëri na ba ñëpp di ko daw, mu commencé dóor ñu bëgg koo daw, dañoo bëgg mu génn làmb ji. Ah waaw, mais xam laa gën a seetlu si Alioune Seye 2 ci bëri, amul kuy des si làmb, amul kuy des si géejawaay, stade bi yëpp fees, kooku làmbam warul yéex get, kooku làmbam warul yéex. Man mbër yi xaw ma ñu ñuy ragal si Alioune Seye 2, loolu rek moo ma jaaxal.
yi non war a bëri parce que li combat li lamb laaj mi ngi si moom. Day bëri combat am day yegg. Am na supporter, mais pourquoi du mën am combat?
Yàlla ko yàlla lafal cat Alioune Seye 2, yàlla ko yàlla lafal cat moo ko wér, mais li si kanam léppay neex incha allah rabbi.
Moom Moussa Ndoye ramas bu neex la. Alioune Seye day génn kër combat la. Mais looy wax ñaan Balla Gaye dina war bay bëre.
Non, Balla Gaye bàyyi bëre.
Balla Gaye di neexal lamb.
Non, kon kenn làmb nañ tëj làmb ji, nañ tëj làmb ji.
A su ci fay.
Balla Gaye su naree bàyyi bëre, nañ tëj làmb ji.
Mooy lamb.
Mooy xalifa général kulli mbër, mooy xalifa général kulli mbër.
Non, su bëri ñëpp ñëppay génn.
Billaay wallaay, làmb ji.
Mais ndax ma Balla Gaye buy bëri dama ne Obama bu ñëw Sénégal.
Barke Seydina Mohamed, gisoo li may wax ak ni yow ba tey mënuma jàkkaarloog Balla Gaye wala mu déggante ak moom téléphone.
Borom bin bin bi dee bi bin bin bi dee bi daaba bin bin bi daaba. Coach Ron quoi, vraiment. Mais coach Ron en tant que coach, loo xam si Alioune Seye 2 en tant que champion quoi, maam moom lu ko tee am combat ba léegi nii ak moom nu mu nekk champion di bëri di daan di waaye ñëpp génn, pourquoi mënul am combat ba léegi? Loolu jaaxal na ñëpp.
Champion, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm, di wax ñëw nga fi nga war a ñëw.
Parce que làmb moom yow moom boo yokk boo yokkul boo wàññiwul da ngaa yokk.
Moo yokk, merci beaucoup.
Waaw, mais ñu sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma sëriñ sëñ Babacar Sy, di ñaanal suma xalifa général mu yàgg fi ak bépp xalifa diine.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaw, parce que tey làmb moo doy waar. Parce que làmb te ngeen gis ku mel ne Alioune Seye numéro 2 ak li mu def ci làmb. Alioune Seye numéro 2 bi buy bëree mobilisation bi toog ci ay victoire et puis mobilisation bi muy am sax.
Toog ci ay victoire.
Alioune Seye numéro 2 presque day jaay ay de 8 blocs, 9 blocs.
Non, déggoo dund, déggoo boy woowu dund xaw ma nee na ma.
Faalewul sax mbëri mag yi. Waaw.
Alioune Seye moo fi am supporter ay maire mais.
Barke Rasulaay, Alioune Seye numéro 2 mooy bëre stade nga ñëw fekk couverture bi fees tel. Mais man moo xam lan la quoi.
Xol bi moo defee dafa baax quoi.
Ah merci.
Yàlla xol lay fay.
Voilà, loolu laa koy wax chaque jour, ma ne ko ku yàgg si teen baak fekk si la. Te àdduna xool boo muñu rek muñ, bul mës a découragé.
Waaw, non, day am ndam.
Waaw, xam nga Yàlla dina ñëw.
Dina ñëw am, mais xool am seen.
Boo gëmee rek xam ne suñu borom dina ñëw. Voilà.
On dama bay bàyyi lamb.
Voilà.
Anam tey dama nekk droit des arènes.
Merci. Loolu mooy àdduna. Mbir boo ci nekkee mu nekk xale boo xam ne xale bu bëgg li muy def, xam nga chaque jour ko jëfee day ñëw école.
Macha Allah, macha Allah, borom baax.
Chaque jour ko jëfee, parce que man maa mujjee tey boo yéen détail ba amee sa Alioune Seye numéro 2 moo ko lijjanti ba mu sotti.
Léegi dégg naa waxtu ko raw.
Non, nit ku baax la. Problème yenn détail ndaw sax bu amee bu ñëwee balaa maa ñëw moo ko lijjanti ba mu sotti.
Nga liggéey.
Booy jox ko cër. Am na yoo xam ne sax su ma ko bëggee écrit daana koy booy wax ak booy mu dem wax ak booy, kon loolu yombul. Mu nekk xale boo xam ne xale bu sérieux, xale bu baax, bëgg li muy def. Mais promoteur yi Alioune Seye numéro 2 da war a bëre.
Dëgg dëgg. Waaw. Papa Moussa Ndoye combat bu neex la.
Waaw, mais même Zarko bii sax di teg fii nii combat da ko dàq.
Moom seet ko ah.
Moom Zarko combat dàq ko. Alioune Seye numéro 2 Zarko combat dàq ko. Li Alioune Seye numéro 2 si zone la jóg Issa Pouye.
Si ay mbër ñaar ma ñu xam.
Waaw. Waaw.
Sax bu bëri Balla Gaye. Bu ne ku nekk Alioune Seye dóor ko mu daanu.
Voilà. Waaw, léegi nag waaw, léegi nag combat ak Zarko combat bu lan moo ko dàq ci àdduna?
Ñëw daan sos. Combat la.
Lan moo ko dàq ci àdduna?
Voilà, non du nga gars yi dox.
Waaw, kon combat la boo xam ne gars yi dañu ko dox.
Kooku damay lancé message promoteur Fallou Ndiaye.
Waaw.
Li ñu ko laay Gerson Meng Makan. Alioune Seye dafa war a bëre parce que champion la te bu bëree day yegg te day mobiliser. Mais dafa war a am combat, dafa war a bëre. Lamba ji moo soxla Alioune Seye 2 dafa war a bëre. Mi
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo
3S Pro.